Bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Abdourahman. Ayyuhal ixwatu wal axawaat, man seen mbokk Abdourahman maa leen di nuyu encore fii ci dëkk bi ñuy wax Liwaa Sams. Maa ngi ci minbaru Seydina Muhammad, ci agence Seydina Muhammad bi di tasaare xabaar yi. Liwaa Sams, toujours ma fàttali leen ko, benn dëkk janeer la bu dëkk yonente bi alayhi salaam. Ma di leen fàttali na dëkk bi mi ngi feeñ par aar, ci la feeñee ci kaw benn tund fa gën a sori ci Badar, fa la feeñ. Ah, ñun nag tukki nañ fii ak ñi ma àndal ginnaaw bi yonente bi alayhi salaam gàddaayee. Ci ginnaaw gàddaayam ci la ñu tukki fii, dëkk bi ñuy wax Liwaa Sams. Boo gisee ñu daje fi tey nag, dañ fee organiser benn daje bu mag ci wàllu média. Mbooleem journaliste yi yu local yi dëkk ci côté yi ak yi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen réew yi, ñëpp ñu ngi fi daje. Ah, ki nga xam ne nag moo organisé lii mooy peuple islam yëpp, nga xam ne tey ñoom mujj nañ nekk benn famille. Ñu invité mbooleem journaliste yi dëkk ci côté yi ak mbooleem ñu jóge ci yeneen réew. Dañ leen invité pour lan? Pour ñu bàyyi xel, suivre xare bi nga xam ni dañoo séentu xare bi takk. Xare day takk de, incha Allahu, ci xuru Badar. Ci kan? Diggante, ci diggante lëlu jullit yi, loolu mooy force armée, ak lëlu yéefar yi. Ah, ñi ngi sant Yàlla nag tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu gindi pour ñu am lii tey. Bu doon suñuy pexe bopp duñ ko mën a am de, bu dul woon gindi gi ñu Yàlla gindi. Kon ñi ngi julli, ñi ngi julli di ñaanal jàmm ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni, di Seydina Muhammad ibn Abdullahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne ci barkeem, ah, ci la ñu amee xéewal yi, xéewal yu màgg yi, xéewalu daje, daje mbokk, daje cofeel bu jafee am, rawatina jamono bi ñu nekk nii exact. Jamono bi ñu nekk nii, ngir lan? Jamono bi li mu laq nit ñi, li ñu laq ci ay problème yu doy sëkk ak ay soxla yoo xam ne moo leen gàllankoor ba tax mënuñoo jëm sax ci dem ci benn daje bu mel nii. Ah, xare bii nag nga xam ni nar na takk ci kanam, nar a am incha Allah, na leen wóor ni ndigal la, ndigal bu bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala. Borom bi moo waxal boppam ni jox naa ndigal ñi nga xam ne dañuy xeex ak ñoom. Xeex bi yàgg na commencé de, nangu seeni alal, def leen lu ne, waaye xeexu jaasi amagul woon. Borom bi neen dañ leen a tooñ, nangu seeni alal, nangu seeni tool, nangu seen lépp, dàq leen ñu dem ak loxo yi neen, ñu jege seen dëkk. Borom bi nee na man mën naa leen a dimbale, ñoom ñi nga xam dañ leen a génne ci lu dul dëgg. Xam lu tax ñu génne leen? Dañoo wax ne borom bi tabaraka wa taala mooy sunu borom kese, moo tax ñu génne leen. Kon ndigal a ngi noonu. Borom bi waxaat ne, ah, bés ba ren borom bi déggee ne leen am na ñaari kuréel yu ngeen war a dajeel. Yéen nag bu ngeen sañoon dajeeg booba nga xam ne yoruñu ay ngànnaay, xeexuñu, kon ña yor marchandise mi ñooñu ngeen mébétoon bugg a dajeeg ñoom, ngeen mën a récupérer seen alal yi ñu nangu woon ci yéen. Waaye borom bi nee na bëgg naa feeñal dëgg, bu ko defee ma wàññi yéefar yi, wàññi seen doole pour feeñal dëgg. Yàq neen, neen du wéy, doonte sax yéefar yi seen xol du sedd ci loolu. Borom bi nee na tabaraka wa taala, fàttalikul ba nga xamee ne borom bi da laa wax yu, dafa wax yu malaaka yi ne leen maa ngi ànd ak yéen, dem leen ngeen dalal xelu jullit yi, danaa sànni ci xolu yéefar yi tiitaange luñ bari bari. Yéen malaaka yi, dem leen ngeen xeexle jullit yi, ngeen jàpp leen, dóor, gor leen doq yéefar yi, gor leen cati baaraami yéefar yi. Lu tax? Parce que ñoom dañoo wuuteeg borom bi tabaraka wa taala, wuuteeg yonentam bi. Te képp ku wuuteeg Yàlla, wuuteeg yonentam, na ko wóor ne borom bi ku tar mbugal la. Moo tax mu yabal malaaka yi ñu jàppale jullit yi. Ah, ñun nag am nañ mbégte tey, ñun waa Madinatu Liwaa Sams ak ñi fi ñëw ñëpp ci daje bii ñu am tey. Ñu ngi leen di yaatal yéen ñëpp, mbokk yëpp, góor ak jigéen, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Ñi fi ñëw ak ñi fi nekkoon yëpp.
Cosaanoo fi ñu yaatal ñi nga xam ni relation bu mag boole na leen ci dëkk bi, relation bu am doole, cofeel boole leen, rafetug dëkkaale boole leen. Ñi nga yaatal daje bii bi nga xam ne mësuñoo gis daje bu mel nii ci histoire doomu aadama, ci benn tour nag, ci tour yi pass yi ñu mës a organisé ci diggante famille yi, bu neex sax ci diggante peuple yi. Ñi ngi yaatal bennoo bii ma gis nii, nga xam ne ko tax a jóg mooy wéyal ndigalu borom bi tabaraka wa taala, parce que borom bi mi nga xam ne moom toujours mi ngi ñuy dëggal ñu xeex contre yéefar yi ndax ñu dugg ci islam. Borom bi dénk nañu ay yooni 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 yoon ci téere bu tedd bi, téere bu ñu xereñe bi, ñu xeex ci yoonu Yàlla, xeex ci sunuy alal ak ci sunuy bakkan ngir yëkkati kàddu Yàlla. Kàddu Yàlla mooy kawe de, moo war a kawe te mooy kawe. Kàddu Yàlla mooy liy kawe te moo war a kawe te mooy kawe. Benn kàddu du ko tiim. Kàddu Yàlla mooy liy kawe. Et drapeau bi mi ngi yëngatu ak doole, mi nga xam ne danger mi ngi waaj a am, mi ngi signalé ay rayon yu xonq fii ci direction place bi ñu nekk nii. Bu moytuwul sonnerie bi dana sonné comme ni mu ko daan defee ci kanam, incha Allah. Noonu la ko daan defee. Am na ay mandarga yuy junji ne xare boobu nga xam ne moo nekk Badar tey mi ngi waaj a commencé ca xuru Badar, mi ngi waaj a commencé. Am nañ ay tegtal yu leer yu jóge ci agence bi. Mu agence bi nag yónnee nañu ay xabaar mu ne loolu jullit yi pour le moment bi ñu xoolee ñoom ñoo jiitu ci plan guerre bi ñu waaj a def nii. Ah, ñoo jiitu boo xam ne mën na leen a jàppandal ñu gañe de, gañe seeni noon. Lu tax? Parce que soldats yi di soldats yi jullit yi dañoo wax seen capitaine di seen yonent ne ko ñun duñ la wax li niti Muusa waxoon seen yonent naan ko demal yaag sa borom nga xeex, demal yaag sa borom nga xeex, ñun demuñu, fii la ñuy toog, ñun duñ la wax loolu de. Nee na ay soldaar nañ ko wax ni ñun dañ lay wax ni demal yaa Rasulullah, ñi ngi ànd ak yow ñu xeex ci sa côté ndeyjoor, xeex ci sa côté càmmoñ, xeex ci sa kanam ak ci sa ginnaaw. Soldaar yi jullit yi lii la ñuy wax seen yonent, parce que soldaar yi jullit yi xam nañ ñu reconnaître li seen yonent am Muhammad alayhi salaam, xam nañ dëgg-dëgg li mu am ci ngëneel bu ko Yàlla jox ak daraja ak li mu yelloo ci màggal ak respect ak teral ko, xam nañ ko. Borom bi tabaraka wa taala moo ko teral, sagal ko, yëkkati darajaam. Moom moomu di Seydina Muhammad mooy Seydu Bani Bachar, képp kuy doomu aadama mooy sa sang, moo gën, mooy ki gën ci ulul azmi, yonent yi am dogo ba Yàlla tagg leen, mooy ki ci gën, mooy imaamu yonent yi alayhi salaam. Xoola keroog ba ñu dajee ca Baytul Maqdis ba muy riñaan, moom mooy boroom place bi nga xam ne benn place la ci yowmal xiyaam, nga xam ne ñi jiitu ak ñi mujj ñëpp ñëpp ñee nañ ko ca, ñee nañ ko ca. Moom mooy borom liwaa'ul hamdi, drapeau cant moo koy am yowmal xiyaam. Mooy borom mbalka booba ñuy roddi kaw sara, Yàlla ñu fa Yàlla nandal képp ku gëm Sidina Muhammad. Mooy ki ramu mbindeef yowmal xiyaam, mooy boroom kenn mënta àgg ci Yàlla, am cër ci Yàlla te jaaroo ci moom. Mooy ki Yàlla jox nga neel mu gën ñëpp. Borom bi wax na ci côté ne yow, ne ko yow sa jikko rafet na, sa jikko màgg na. Borom bi wax na ci mbiram, ci mbiru yonent bi alayhi salaam ne yéen jullit yi, bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma man yonent bi alayhi salaam. Bu ko defee Yàlla dina leen bëgg, du ci yem, dana leen jéggal seeni bakkaar, parce que borom bi jéggalekat la, yërëmekat la. Borom bi wax na ci àq yonent bi alayhi salaam mu ne topp leen Yàlla, ngeen topp yonent bi alayhi salaam. Bu ñu lankee nag, bu ngeen lankee na la wóor ni Yàlla bëggul yéefar ñi wet ñi ko weddi. Borom bi wax na ci àqam ne bu ngeen ko toppee rek gindeeku, bu ngeen ko toppee rek gindeeku, wa in tuti'uhu rek tahtadu.